Kasiran. Kasiran. Ashhadu an la ilaha. Waaw. Laay. Waa Zeyna. Kañ nga fi toog yow?
Fii laa toog. Sa kasi yoon fu mu commencé.
Waaw.
Fu mu jeexee maa ngi koy dégg.
Nga ni lan?
Waaw.
Dégg nga kasiran bi?
Waaw.
Laa, waaye nag ñaan gu baax la. Dee koy def, dégg nga?
Waaw.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Waaye nag xam nga li ma bëgg ba am, bàyyil bu nit ñi xëdd ngay yor sa doomu kew di ko jox. Baal kew gi ngay lekk. Baal kew gi ngay lekk, gone nga, waroon ngaa dépassé fi sa màgg gi nga dagg ko nii ndax kew. Baal kew gi.
Eh, pare nga, mën nga dem.
Ah, nee nga may toog.
Yow loo def ak sa wet?
Waaw, baax baax. Man, ana sijaada ji fu mu ne?
Mu ngi si saal ba.
Waaw. Doo ñëw jox ma sijaada.
Maa la koy wëral.
Dégg nga li ma la wax? Jeex na.
Dama la sa wet. Ah.
Yow yaa ngi xiiboon àll bi toog.
Doo dem.
Waaw, waaw. Ah, kii.
Dóor di saaga.
Waa, xamoo li neex. Waa, foo wutoo?
Te kuy dóor di saaga moom.
Ak boo.
Te kuy dóor di saaga moom.
Sa boo amul ci àdduna. Yow de tey yaay bañ. Tey jii moom dafa boo rek. Moom man dama laa bëgg rek te Yàlla tax, xaw ma lan la, je t'aime bien. Je t'aime. Ak say xeetu nopp amut.
Man kay maay bañ.
Damay tëdd ba guddi.
Waaw.
Di la gént.
Loolu la même man. Mais garaaw.
Lu xew?
Ah? Non, dara, kañ commencé, après ma jox la.
Amul problème kay. Ah, ay.
Affaire baa ngi sama armoire bi, suñu paree, xoolal.
Te xam nga ni man joobeewu ma ay après ma jox la. Indi rek ma dugal ko fi, teel koo denc.
Yow
ndax mën ngaa yëngu ba moom xotteeku.
Non, non, du xotteeku, yoruma ko fii, mu ngi ci batan bi ma dugal. Bu ñu paree rek dama lay jox, ñëwal nag.
Ba tey lan moo tax mënoo bàyyi sa yi nga may def?
Lan laa la def?
Non, non, jox ma rek yow tamit nag ma dugal fi, may noonu tijji sama yére.
Tijjil.
Déet, waaw, man kay maa koy tijji.
Eh, tijjil.
Ba tey bàyyi ma.
Eh, tijjil lii nga naan bàyyi ma. Loolu yow lan la yow? Mu ngi fii, après ma jox la.
Ñu mënoo sant mu ne la wele. Ba tey yow ba jàmm la.
Tegal fii sànq. Da ngay dañuy kii.
Yow bàyyi ma.
Eh, bàyyi ma la.
Eh, ba tey rek ma jox de.
Eh, waa. Du ma la jox dara. Waaw, yow la.
Yow xanaa waa, eh, eh. Yow bàyyi ma. Waay yow, may ma yow. Waay yow. Eh, yow, eh, eh. Eh. Waa. Sama ndey, xanaa kër gi nit nekk ak sama dàll.
Waa, lu xew?
Wuy.
Pate. Waa. Njuumaloo sant mu ne ko wele. Waaye yow Pete, yow lii, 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 lii. Yow xanaa newoo si weeru koor? Yow newoo si weeru koor? Yow lii war na la. Xanaa booy def lu ñaaw ba nga dëkk ak xale nga mën a seet si Yàlla. Yow yaa ñàkk jom. Yow, yow lan moo xew?
Tons, xam nga lan la? Daf maa woo téléphone, ñu waxaale man ak moom ba pare, mu ne ma boo ñëwee naa la jox 15 000, ñu def ba mu neex. Ma ñëw ba fii, mu bëgg a def ba mu neex te du ma jox 15 000 yi.
Def ba mu lan?
Ba mu neex, loolu la ma wax, ne ma dinaa la jox 15 000. Ba pare mu bëgg a def ba mu neex te du ma jox 15 000 yi.
Ay waay. Yow yaa ñàkk jom. Yow keroog laa la laaj fii nii 1000. Nga lànk ba tëdd si suuf. May wax nga ne da ngay jox kii 15 000. Yow tamit kenn gënu laa ñàkk jom. Ngay def ak sa faar yi ak sa.
Yow de Pete, ku ma Bett nga.
xam nga ne sa yu gudd yi.
Yow chaque jour ma jotee sama nijaay ndax yow.
Mu ngi nii de.
Yow de jaroo ko.
Mu ngi nii de.
Danga maa rusloo.
Mu ngi nii de.
Sama daal.
Yow solo daal.
Moom ci biir.
Jox ma daal yi. Kii ñàkk jom.
Papa. Du saas dina doon wax sànq si saal bi.
Mu ngi nii de.
Loolu la doon wax si saal bi de. Topp bànneexu bakkanam rek.
Kese.
Ñàkk jom.
Mu ngi nii.
Yow mag bu ñàkk jom nga.
Da ngaa ñàkk jom. Dana la ko wax.
Ñàkk
Boo demee ba xale bu ndaw bi dina wax ne, boo ko laalee nga Waay, jaaral yow.
Yow ku ñàkk jom nga. Rombal ak say daal.
Yow.